Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Xanaa rek ñu tàmbalee ko ci Chérif Aïdara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Chérif, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di am mbégte ci sa teewaay. Di nuyu Imam Thiaré, sëñ Cheikh Ibrahim, di nuyu itam le maire sëñ Ousmane, di nuyu tamit sunu xarit Oustaz Sañaan, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne yëpp xëy na lim gi day xaw a jafe ñoo fi teew, waaye ñëpp ñi ñu ci tudd, kuñ ci tudd rek war nga xam ne dugg nañ ci ñëpp. Di nuyu soxna itam, tàmbalee ko ci soxna Marema ak mboolem xale yu yi nga xam ne ñoo toog ñoom itam ci nii ñu toogee, di leen gërëm bu baax. Di gërëm it kilifa yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi nekk, jógee feneen ñëw. Ginnaaw ba it ñu nuyu nag sëñ Fàllu mi nga xam ne moo jiite ndaw yi, xale yi. Te xale buñ ko dee wax, xëy na li ëpp ci liñ koy wax mooy ku néewi at. Magit li ëpp ci liñ koy wax mooy ku bari at. Waaye def naa ñaar yépp tëgtalewul xale, tëgtalewul mag. Kon li ci am solo mooy nekk ci loo xam ne bu nekkoon nit, bu nekkoon mag ba nekk ca, kooku dana xam ne ak magam sànkuwul. Bu ko tàmbalee ca ak ndaw it, mën naa am yaakaar ne kon ak ndawam du sànku. Te ku dem ba mag sànkuwul, nga nekk ci ndaw te yaakaar ne du sànku, kon jàpp naa ne, yaakaar naa ne xëy na mën nañoo am yaakaar ci yow sa liggéey muy tey ak ëllëg. Ñu di ko sant imaam, ma di ko tàmbalee ci ñoom ndax seen njaboot lañu. Di nuyu tamit suñu mbokki chrétiens yi fi nekk, ndax wax nañ ñu lépp. Defe naa waxoon nañ ko fi daaw, danañ ci dellusiwaat. Di nuyu tamit soxna yi nga xam ne ñooy waajur yi ak waa ñi nga xam ne ñooy waajur yu góor yi ak yu jigéen yi, ndax Sëñ Fall wax na ko sànq, di jël sa doom jële ko fii di ko yóbbu foo xam ne xamoo ko sax yow, waaye nga yaakaar ne lu baax la fay fekk te fa la koy jëlee, nga bàyyi ko muy ndaw, moom itam mu nangu ko, loolu waajur a koy def. Kon waajur yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu fay leen te sàmm leen yéen tam, muy yu góor yi ak yu jigéen ñi. Imaam, ñu ngi lay sant bu baax, di sant, di la xamal ne tamit sunu ñëw fii de, ñëwuñu fi ngir fekkuñu fi lu fi nekk lu baax, déedéet, du loolu indiwuñu fi. Waaye dañ fee ñëw gis fi lu baax loo xam ne li ñi ko fi am téye nañ ko, ndax lu baax kat léeg-léeg nit mën na ko fëkk wala mu jox ko ko, waaye du ko mën a téye. Kon boo gisee fu ñu koy téyee tamit nga bëgg ko, kon danga ci sawar te xam ne ni fii yéen a ngi fi, yombul. Imaam Oustaz Siñaan wax na ko léegi, bërki démb rek laay wax ci ndaje mu étudiants yi doon daje ci Dakar, di leen wax ne fekk may gis ñoo xam ne dégguñu sax diine, waxuma laa nag mag ñi far, ndax yëf yi dégg dégg benn rek la. Ndax Alxuraan dana innamaa yastajiibu llaziina yasma'uuna, bala ngay wuyu da ngay dégg. Bu ñu la dee woo, boo déggul doo mën a wuyu. Kon li may wax ci ustaas rek lay mu jaar lu fi jaar la, mooy fi moo mujj a wax. Ndax li ngay wax ne tànt yi amul, boo demoon suñu université, faculté bi nekk Dakar, ñu defa jàng technique, nga xam ne fa la ingénieur yi di génne, bu tàkkusaani ajuma Xale yi ñoom ñooy defal seen groupe bopp. Ñi yor xasaayid yi nga xam ne moom la mag ñi jàng, moo Cheikh Sidi Hadj Malick, Cheikh Ibrahima, ñëpp dañuy toog ñoom ci groupe yi, toog di ko wayandoo, di ko jàngandoo. Bu kee jàngee bee, kee jàngale ci des. Nga xam ne ñooñu kon xam nañu ëllëg li ñu mën a ami. Moo tax ñi ci daan sonn danañu am problème bu baax, parce que xale yi ma gis lu bari dana liñ daan nës nësal yépp, ñoom ñoo ko génneel seen bopp te kenn waxu leen ko nag. Moo tax ma doon wax bëkki dem bi naan njàngalem diw ak njàngalem fan faa njàngalem fële, ñàkk xam rek la. Ñooñu Yàlla ak yoon, Alxuraan ak sunna lañ xam. Loolu mooy seen jàngale, waaye kenn beru ci sa yëfi bopp. Waxuma sax dara, waaye bu dee mazhab yi sax ñoo ko bokkule. Moo xam tasawuf bi la, moo xam lim ci mën, moo xam ci sunna la, Maalik, moo xam yu demee noonu, yépp ñoo ko bokk luñ ci, nuñ koy jël, nuñ koy jëfandikoo. Kon loolu ñu ngi leen ci sant tànte bi. Kon bu ko Yàlla defee, bu subaa na ngeen delluwaat yéen ñëpp, ngeen dellu si fi bokk ko ñoom nañ ko bokkee ñoom. Di gërëm it maire, wax na ko, ndax ñun dañuy déglu ko te wax, ndax ci njàng lañ nekk ak jàngale. Li nga wax lépp dañ ko gëm, ndax danga ko gëm, fa dëggu ci yow, xër la rek. Ndax buñ fi ñëwee, xëy na loolu li tax ñoom waxuñu la ko itam, xëy na du doyadil la, parce que danañ la wax lu bari ci yow. Waaye man maa ne rek, buñ ñëwee, li ñu tax a jóg rek, nañ ñëw ci xale yi, ñu xam ne moo ñoo ñu tax a jóg. Ndax am na at bu ma fi ñëwee woon bu njëkk ba, defe naa ne nañ ma jéggal ñooñu, ñu ñëw daal ñu dar ñu fële, yëkkati fële, falax falax. Ma taxaw ne leen bu ngeen ko naree def ma wàññeeku. Ñun loolu indiwuñu. Te du ñoom de. Wante loolu liñ bëgg a wax yépp mooy, kon liñ fi indi mooy lii ñu fi fekk, ay ndaw yu bëgg a baax, déggal seeni kilifa. Ndax yéen ñii kat, bu fekk am na noo xam ne bu ne demee woon, du ngeen fi teew, wala da ngeen di wax rek xale yi ña nga ca la ñuy nekk. Kon yéen itam, sëñ Fallou, li mu wax di ñoo xam ne bañ leen xamee, mu bokk ci li ñu tax, li ñu xam ne jàpp nañ ne ci li ñu, bu ñu amee jom nun, ndax ñun xëy na sax dañoo topp rek moo tax, waaye ñin topp nag li leen tax a jóg mooy luy defar nit, waaye du seen bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoom ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xam ne danoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ñu ñëw taxaw taxawaayu ginnaawam bu ñu dul ay yonent tamit, ñooy ñëpp li leen tax a jóg rek mooy Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen yebal yonent yi, Alxuraan jeex na lañ, loolu moo ci nekk. Lu téere yi nga xam ne sax mooy téere yi nga doon wax léegi suñu mbokki chrétiens yi, muy Tawreet beeg l'évangile yi, moo xam Ancien Testament la wala Nouveau bi ak yum mën di doon, ak li ci nekk lépp mooy Yàlla nañ ko jaamu rek la. Te Yàlla bind yooyu téere, ku ko weddi weddi Alxuraan. Kon loolu yépp, kon bu ñu ñëwee ci benn barab boo xam ne lim ba bariwul, waaye bariwul ci am lim, ci buñ dee lim, waaye ci rëy ak la ci la mu ci poids tuuti wu ca. Ndax fii dëgg la, barab la boo xam ne xam nañ ko, xam nañ ne bari na lu fi ne, loo xam ne bu fekkente ne bu dee diine rek, mën naa am na lu ko fi jiitu woon, lu fi dëgëroon lool. Te ba tey ay ndaw a ngi fi yoo xam ne ba tey ay ndaw lañu, te ndaw lu ko yóbbu fenn mën naa yomb, lu ko wëlbati jëme ko fa mu bëgg yomb na lool, ndax fa mu bëgg mooy lu yomb ak foo xam ne bànneex lay doon. Kon bu fekkee ndaw mën naa topp, mën naa déglu waajuram, mën na déglu ñoo xam ne mën nañoo ànd ak moom ci lépp loo xam ne bànneex nekku ca, te njariñ nekk ca, te njariñ la ñoom gisuñu ko, gisaguñ ko, kooku booba ndaw war ngaa am yaakaar ci moom te jàpp ne la nga fay def danga caa am njariñ yow itamit. Moo tax ñëw giñ fiy ñëw, loolu dañ cee sawar, ndax noppalu moom ci àdduna moom Jarul sax jéem. Waaye Yàlla bul di ñaan Yàlla rek, boo dee sonn it nga sonn ci loo xam ne ma nga ca moom. Ndax damay wax ne Yàlla ñun sequ ñoo moom sax lu mu nuy fayee, ndax amuñu am sequ ñoo moom sax loolu. Li muy wax danaa leen fay ak yëpp moo xam kooku affaire am la, ndax ku la bind looy def moo la koy def loo, loo mën moo la ko mën loo. Kooku bu la nee dama lay fay ak dama lay dugal fee, dama lay dugal fee, nee ko jërëjëf rek. Waaye mën na ko cee bañ a fekk. Wante baaxam ak dinu def loo xam ne moo na koy defal, kooku boo amee, boo teeyul léegi nga defe na dalaa am lu mu la warlul. Waaye nag moo ko wax, waaye moom daal kooku ay waxam ak buñ ci dugg, nan def lim nu sant rek, nañ ko jaamu, moo nu bind, lun man moo nu mënal, moo nu ko mënal. Mu mel ne kon bu ñu fi ñëwee gis jullit yi ngeen ànd ak ñoom, damay wax ne ba ma fi ñëw xaw ma woon sax ne ay chrétien ngeen, waaye man 2010 la ma Pape Benoît XVI njëkk a recevoir. Te booba te bariwul sax ci ñoom kilifa yi fi nekk ci ñoom, waxuma ak ñun de, kilifa yi bariwul ci ñoo xam ne sax dañ leen recevoir, yombul. Buñ fi teewee xam nañ li may wax. La ma ko njëkk a indil jumaay Tuubaa la, ma def ko ci xaalis, def naa ñàkk naa ci lu jege 4 millions et quelque, ñu tabax, ñu tëgg ko ci xaalis. Kooku boo demee Vatican ma nga fa, pour rek dëgëral li nga xam ne mooy ba ca desit bu mujj bi ci San Francisco, mooy bi nga xam ne symbole bi ñu am ci logo bi ci université Cheikh Ahmadou Bamba laa def, xasida bi Sëñ Tuubaa woy Mariam Fustu boobu, moom laa bind ñu traduire ko, ma nga foofu ba tey ci Vatican. Te bu ma fa demee dañ maa wax ne xam nañ ci Sëñ Tuubaa lu bari, ndax tubaab yi bi ñu ko yóbboo génn, ñoom ñoo ko nekkoon, ñoo ko daan encadré, lépp xam nañ ko ci sëñ bi, lu baree nga foofu. La ca desit ñu dëkk ak ñoom fii, bokk ak ñoom deret, nga gis genn kër ñëpp bokk lépp, kee nekk ci lee loolu. Te dama doon wax ci ndaje yi ñu daan def ci bitim réew ci dialogue, man leen dialogue naan dañuy dialogue interreligieux ak entre nangam nangam, man leen dialogue du toog ci taabal ku ne naan lii ak lee ñuy dialogue ba da loolu pour man gisewuma ko noonu. Dama defe ne dialogue mais ngeen ànd cohabitation, dëkk nekk, kenn ku ne nekk doo xàmmee sa morom ak morom lu dul la ca biiram. La ci biiram nag mbirum Yàlla la. Bu ngeen ko defee, loolu moo gën a gaaw ci dialogue, ci nit ki ngeen di toog ci taabal dialogue ci waxtaan ba noppi kenn ku ne, ndax dialogue boo ko déggee baat bi dafay mel ne kenn ku ne da ngay sol mbubb mu weex, kenn sol mbubb mu vert wala mu ñuul, nga ne ko ku ne na summi sa mbubb, te loolu mënul am ci diine, parce que diine conviction la. Bu ngeen ko summee ba noppi, kan mooy ban mbubb la ñuy jël ne na ko ñëpp sol? Kooku kon dina jafe. Kon la ca des nag am na loo xam ne moom dañ ci dul sori fii, ndax diine boo ko dee jàng bu ko jàngantu nag, waaw, jàngantu baaxul, baaxul sax ci dara. Moo tax damay wax xale yi nga xam ne léeg-léeg nga dégg waxta koo xam ne boroom xam-xam la, nee na nangam nangam, da ngay tiit. Waaw, nit ku ne boroom xam-xam laa, te dafa bari lool. Te loolu ñaare ña koy gën a doon toujours la ñuy seen lay metti ci seen mbir. May di ko wax démb rek, mooy ku defe ne man li may wax kaw kaw, dama ne kaw kaw du ñun ñuy dëkk ci àll bi. Kaw kaw mooy ku defe ne àgg nga te départ ko. Waaw, defe ne am nga xam-xam. Li may dégg barki démb ay conférence yoo xam ne da ngay tiit di wax loo xam ne xamuñu ci dara. Bu ko defee xale yi fi ngeen toll da ngeen di jàng, déglu leen, topp leen seen waajur yi. Sëñ Tuubaa mësul tàqale kenn ak waajuram, déedéet, mësul am. Wutuñu ay client, wutuñu ay militant, wutuñu ay matériel. Matériel nag mi ngi bëgg a doy waar ci diine.
Ndax diine bu fekkee luñ cee tàmbali mu bëgg a dem ba lu ñuy tàmbali ci lañ koy tàmbalee, lu ñuy jeexale ci lañ koy jeexale. Boobu loolu taxul woon mag ñi samp ko. Li tax ñu topp leen ba léegi nii, dañoo jël Yàlla ak yonentam teg, jël lu jafe woon ci yonent yi mooy gëm. Gëm lu yonent yi yépp coow li, coow li loolu rek lañ doon masa di xeex. Yoon kuñ mas a yónni, la ngay wax, la ngay indi mooy jaamu leen Yàlla, gëm leen ne Yàlla kenn la. Loolu kese moo doon wax ji. Yàlla def nga ne fa ba dem ba nañu rey la, wala boo fa jógee ñoo ñu delluwaat ca lañ ne woon wala lu ko yées. Loolu moo doon yonent yi bari nañu lool, 313 lañu ci ak yi xam, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj ñëw boole lépp ci téereem, Alxuraan dajale na lépp ci biir ci téere yi. Alxuraan moom sax moom itam li dal ñëpp a ko doon bëgg a dal, amee problème, ku nekk dugg ci ak say wax. Am na ci loo xam ne sax ci Alxuraan ci ay wax, ay baat, ndax arab la, làkk la, du loo xam ne du aw waxiin la. Am na ñu ko doon waxee, nàmp ko di ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ci ñooñu, Yàlla wàcce ko ci, ndax Yàlla la yonent bu mu mas a wàcce ci làmmiñ wa ngay waxe ak saw xeet, moom lay wax, la lay wàcce la ak téere yi, téere yi wàcce yépp loolu la leen yonent yi noonu lañ doon waxee. Kon dafay fekk ay ab langue boo xam ne arab lañ ko doon wax. Li tax nag Yàlla li tax mu def nangam nag, kooku kenn nit du ko wax. Waaye jàpp nañ ne arab ak ni mu riche ci wax, ci ko jàng, muy bu dee bayaan ngay def wala balaaxa wala arab wala nax wala langue bi, loxo bi, loo ci bari rek boo ci xóotee da nga xam ne benn baat dafay riche boo ko lëkkalee ak yeneen làkk yi, benn baat rek mën nga cee jëlee lu bari. Moo tax Alxuraan Yàlla def waraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Ñoom dañuy wax ne rek dañuy dem a dem ba taawil bi di jafe ci ñoom, waaye nag maye na ngir di ci xalaat, xalaat bu rafet nag. Waaye nag dem ba di ci ba bu sa xol leerul nag mën nga cee firi, ndax léeg-léeg nga gis ci téere ñi nga xam ne dañuy jàng arab, dégg ko lool, jàng lépp ba noppi gëmuñu ko, ñu firi ci Alxuraan wala ñu wax ca waxin boo xam ne mën naa yàq xelu ku ne. Waaye Yàlla def na ñooñu mooy ñi seen xel baaxut, seen xel nëx, ndax xel mu nëx mën naa xalaat waaye du xalaat lu tey. Kon mu mel ne kon diine, kon sunu mag ñii fi nekkoon ñëw fi dase fi, mooy këri diine yi nga tudd léegi. Ñun sax damay wax ne damay gêné wu tudd lee ak la ca des, ndax ñi Sëñ Tuubaa ñoom xamuñu woon yooyu, ndax dafa doon wax masaayixi Seydu Donald Jilani wa Sadali ma o Tijani, nee na ñoo ñëpp ay sëriñam lañu. Fukk la wér din ne ngeen ko yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila Jilani aw intama ila Ahmad. Loolu yëpp kon dafa mel ne ouverture boobu ak honnêteté intellectuelle googu, honnêteté ci diine, honnêteté ci gëm-gëm yombul, honnêteté intellectuelle sax yombul. Boroom xam-xam yi da ngay gis ko wax lee, wax loo xam ne dana jub, ko ca des ñëw daal di ko fa tegaat leneen, te benn wax rek mën na caa doon dëgg. Te loolu mooy honnêteté intellectuelle. Boo dégg kenn wax lu baax, boo koy nettali sax neel ci diw laa ko dégg, du tax nga doyee di. Waaye malhonnêteté nag mooy loo dégg rek bu ëllëgee ñu dégg la nga di ko wax feneen te doo sax xam, doo te danga koo déggoon démb rek. Loolu du xam-xam. Moo tax sëñ bi ci mit wàllu honnêteté ci wàllu spirituel dafa yombul. Maanaam ñun ñëpp loo ci jël noonu la, parce que dañoo xam Yàlla, ñoom duñ ci xuloo. Waaye leneen loo ci gis nag dañuy wax ne coow la ca teen ba ñi amul baag la, wolof yi la. Mu mel ne kon ñooñu, ndax ñooñu ñëpp foofu lañ dañuy tànqee di tànq, kenn ku ci ne da ngay dem di sa moroom, buñ nekkee fii itam fii nga am téere benn sa moroom. Loolu lañ doon doxe parce que Yàlla la, ndax ñoom itam ki leen di arbitre mooy Yàlla. Bés bu ci xamee ne kenn sa xel am na ci lum xalaat ca ka ca des te Yàlla dugg ca, da nga am problème. Moo tax ñemewuñu woon di ci seesanteeka xeexanteeka wàññant yooyu, ñemewuñ ko woon. Waaye nag bi tubaab yi ñëwee di diviser pour régner, li ni ñu koy waxee ñoom, yooyu lañ indi ci yoo xam nit ñi it am ci ñoo xam dañ leen a teel a placé, ñu liggéey ci loolu.
Waaye boo xoolee, boo dee borom xel, da nga dul gis lu ko fi jar. Moo tax nag bu dee yu barab yu mel nii, ñu gis bokk yi ngeen tëye seenu bokk, kenn ku nekk, ndax kat inna alladina amanu walladina haadu wa sabiina wa nasara man amana billahi wal yawmil axir wa amana sax falahum ajruhum inda rabbihim. Yàlla wax de. Kon nañu, Yàlla moom dañoo war a gëm Yàlla nag, day def boo ko gëmee, lu mu la wax da nga ko war a gëm. Kon nag loolu détail la beneen, waaye daal Yàlla moom Yàlla la. Kon te yonent yi kenn indi wu fi loo xam ne sa yëfi bopp la. Waaw, doomu aadama nag moo ci dugal lu ci bokkul. Loo ci gis rek mu woote ak loo xam ne nekkul lam rek, xamal ne nit la. Kon dafa mel ne kon fii ñu toll, xale yi ngeen góorgóorlu, rawatina yéen xale yu jigéen yi. Gis naa démb rek lañ koy wax, te xam ngeen ne Al Azhar ni ko doo kii doon limi mat na 97 000 ci ay élèves ci Sénégal ak ci biti. Waaye dafa mel ne lu ëpp 50 wala 60 jege na ko pour cent yoo xam ne ay jigéen lañu. Te li ma ci gën a yéem mooy matière scientifique it xale yi jigéen yi ci gën a raw. Kon loolu it, loolu yi yaakaar la nag, ndax jigéen bu fekkente ne loolu pépinière la, bu fekkente ne loolu aw noonu la, kon ëllëg mën naa am ñu am yaakaar ci sunuy sëtaat. Waaye teewul nag yéen xale yu góor yi itam ngeen di góorgóorlu bu baax. Boo gisee ñuy wax ni école yi jàngum arab lañ doon wax, ma wax ne ñun jàng, dama daan wax xale yi ba léegi, ñun jànguñu arab, jànguñu naar, jànguñu français, jàng, parce que loolu ay culture la ak civilisation. Langue bi nag mën nañ koo jël nag jariñoo ko, jànge ci lañ bëgg a jàng. Parce que boo dee jàng arab, doo dem naan arab, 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 nga jël Imru al Xays, ñoom xam nga rek seen waxin ya nga xam ñoom laa na wax ci langue yu am solo ci wàll langue bi ak ci woy, ci ni ñuy waxee. Loolu nga xam ne loolu kon langue bi baax moom langue la woon. Xëy na langue boobu sax bu classique boobu sax amatul. Alxuraan ñëw, Jibril di wax yonent bi li yonent bi mën a wax. Jibril nag moo xam, waaye yonent bi moom lim mën a wax, moom lim mën a dégtal mooy lim nàmp, nga xam ne bu koy jottali ci la ko mën a jottali, muy arab boobu. Te arab ba itam dafa nekkoon ci milieu ba, diggante boo xam ne waxee ni itam lu mu wute wute wute, moom dafa nekkoon ci milieu bi, moom milieu Quraysh, nga xam ne ab marché la woon, ñëpp a fay daje di sottante ay waxante. Waxante yooyu dañ mujj wax ja ñuy bokk ñoom ñëpp, ñoom ñëpp koy mën a bokk. Waaye bu fekkee Saalum daa nekk fee, Kajoor nekk fee, Bawol nekk fee, seen xeeti waxin yooyu dafa am ci Alxuraan ba léegi sax. Jàngeen yi ngeen ci gis muy war sax ay jàngeen yooyu, ay gox la woon yoo xam ne ñee jógee fa, du soppi ci maanaam mi daal rek, waaye waxin bi rek lay indi tuuti. Loolu yëpp kon li am solo rek mooy xale yi, yéen ñii fi ngeen nekk, lañ leen di jàngale ci diine. Ndax bu njëkk dañ doon wax arab yi, bu ñuy jàng école arabe lañ doon wax, la weesu 2006 ak yooyu ba 2000, liñ doon am mooy baccalauréat ñu doon am, dañ leen di yóbbu ci bitim réew, ñu jàng fi seen enseignement supérieur. Bu ñu demee licence la ñu am wala doctorat la ñoo xam, waaye bu ñu dikkee lépp lañ leen cee defal rek mooy diine. Te daanaka bañ fa daataan dem sax, liñ xam ci diine mooy liñ xamee woon fii, du ca yokk dara, wala bu amee sax day wàññeeku léeg-léeg, ndax léeg-léeg ñu dugal ci ñoom loo xam ne bokkul woon ca diine bi, te duñ ko sañ a bañ, ndax dañoo soxla diplôme. Kon ñu fexe ba téye xale yi léegi ñuy jàng fii seen jàng ba am seen bac ak niveau bu baax. Buñ demee université, ku ci bëgg a am ci spécialiste ci leneen, mooy ingénieur nga bëgg a doon, wala agriculture, wala agronome, wala loo mën a doon, téyewaale sa diine, téye sa ay valeur, sa ay jikko. Defe naa ne loolu moo nu mën a dimbale ci sunu ndaw yi. Jàng am xam-xam ne ñëpp langue yi ñu doon wax, bañ doon wax langue nii la, nga xam ne boo dee, buñ nee nit dafa jàng tubaab, du caa génne làkk bi, parce que làkk bi Yàllaa ko bind, Yàllaa bind lépp. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Ta'aaruf boobu ku ne mën naa am ci sa biir ay waxin kese. Wante nag daal di jël culture kooko, boo dee ab tubaab doo bëgg a doon lu dul ab tubaab. Booy wax sax ci sa langage sax da ngay bàyyi làkk bi nga doon waxee yow, ndax boo dee wax ci làkku jaam, sa làkk bi nga naam, bi nga jànge, bu la neexee nga jël sa làkk bopp ni nga doon waxee nga di ko ci waxee. Waaye léeg-léeg nga demoon, amoon nañ ba ñoo xam ne tubaab bi ni muy waxee sax la ñuy jël di ko waxee noonu, nga xam ne du jub sax ci seen doxin ak seen kii. Loolu lépp ñu gis ne loolu yëpp daf ñu doon tardeel rek.
Xale yi, bu dee arab, da nga ca mën loo xam ne boo demee foo dem doo ko, bu dee ci arab du ko mën ne. Bu dee ci français ba ngay wax, ndax langue bi li ñuy jàng ci français te amuñu jàngalekat bu ko jàngale, looloo ñu ci dugal de. Waaw, bu dee ci anglais bi moo xam ne moo gën a yaatu, ndax français yaatuwul. Daanaka boo génnee tuuti ci Afrique rek, yi ci des doon duñu xam sax luy français. Bu ko defee yooyu nag mooy tax xale yi ñu ubbi leen bunt boobu, dindi barrière boobu. Mboolem université bi ñu am ñeenti faculté. Bu Dakar ma ngay jóge jëm lu jëm ci technologie science, Bambey agriculture la ñuy def, bu dee Touba lu jëm ci diine la, bu dee Ndar ci lañ am, ci la ñuy jàngalee transformation yi ak yu demee noonu. Loolu lépp ak yeneen yeneen yiñ bëgg, liñ ci jublu rek mooy xale yi ngeen jàng bu baax te xam ne liñ leen doon jàpp ne yéen bu ñu waxee dañ naan daara, daara lan mooy daara sax, baat bi def naa daaru la wala sax xaw ma la baatu arab bi xëy na lañ bëgg a wax, waaye daanaka niñ ko banaliser dafa mel ne boo ko waxee mooy nit koo xam ne jëmut fenn. Boo nee école nag mooy ki nga xam ne moom mi ngi ci fulla ak fayda, parce que mi ngi jàng, nga xam ne baat yi, ñaari baat yooyu lépp barabu jàngukaay rek la war a firi. Kon loolu lépp ni mu demee woon rek mooy ñu bañoon a léegi nag fexe ba xale yi xam lépp ci lu seen diine, xam lépp ci àdduna lañ koy war a xam, ba noppi des ci seeni valeur, des ci seeni diine. Mais defe naa loolu moo nu mën a delloosi ba nu tabax suñu réew, parce que am réew loo koy mën a foo mënoo koo tabaxee ci njumtuwaayu jàmbur, ndax bu ko nangoo la nga ci defoon sax day yàqu. Kon wutal sa jumtuwaay bopp, saa bu yàqoo nga defaraat wala nga wut beneen. Loolu moo tax xale yi ñu di leen xiir ci loolu, moo tax ñu def jàngukaay yi ñoom noonu. Loolu foofu lañ ci tollu, sëñ bi ak imam ak monsieur le maire. Loolu rek ñu lañ ci doon dolli di xam ne sëñ Fallou, ngeen góorgóorlu, daa góorgóorlu, ndax mag ñii kat bu ngeen defee leneen it kat, waxtu wu ne buñ gisee luñ xamul dootu leen leen gis, te duñ leen ñàkkee wax lu ñu wërti wax, dañuy maandu ci seen mbir rek. Fooguñu loolu sax, xam nañ ne mënta am, ndax fi ngeen tàmbalee ba fii kuy bari ku, waaye nag loolu lépp ngeen di ko bàyyi xel te xam ne ñoom ñu leen seeni waajur lañu. Xale yii tamit ngeen di leen toppatoo. Waaw, wax nañ ci lu am solo, yor seeni téere, bu leen dara jëlee ci loolu, ndax jigéen ngeen te yéen a gën a sonn. Waaw, ndaw ak jigéen dafa sonn, waaye bu leen kenn yab. Waaw, na ngeen góorgóorlu, bu leen kenn yab ci dara. Ji góor, jigéen Yàlla daf ko wormaal. Waaw, na ngeen téye, na ngeen wormaal seen bopp, téye seen bopp, respecté seen bopp, bu leen kenn yab. Ñi ci bëgg a jàng itam ñu bàyyi leen ñu jàng. Waaw, ndax tamit dañuy dolli rek, ku ci jàng ba bala ngaa am 30 at wala 25 at da nga mën a kii. Su ko ku ci man, ku ci bëgg a sëy it te mën a sëy boole ak jàng mi it nga boole ko ci rek. Waaye daal di leen dimbale ñu jàng baax na ci loolu, ndax daal ëllëg dana am lu bari am njëriñ. Kon nag li ci des mooy yéen xale yu góor yi tamit ngeen góorgóorlu rek, bu leen yàkkamti. Waaw, bu leen yàkkamti. Waaw, am na diggante boo xam ne boo fa tolloo, loo fa def ci lu baax moo la yóbbu ba nga egg fa ëllëg. Matériel yi ñu jëf di ci jullu léegi kenn xamatul lu matériel. Matériel moom dafa mel ne alal, xaalis. Xaalis jumtukaay la rek, mais du jëmukaay. Jumtukaay la rek, mais nekkul jëmukaay boo xam ne moo war a tax nit jóg di ca dem. Soo bëggee jëfandiku nag, moom nga koy jëfandikoo. Loolu moo tax jàppe ko noonu rek. Bu ko defee du la yàqal fa nga bëgg a dem nga dem fa. Boo noppee nag, loo bëgg a jëf nga mën koo jëf. Kon ñun ñëpp, kon nag mi ngi guddi, ñu ngi gërëm ñëpp, soxna yi, di leen ñaanal Yàlla, di leen Yàlla sàmm leen. Sëñ bi ñu tam ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla def fi jàmm. Yàlla nañ ko fi Yàlla fekk ba déwén. Monsieur le maire, ñu ngi lay ñaanal yow itam Yàlla def la ci jàmm ci maire. Xam naa ne yëf yi yombul. Ma dégg naa baat bi nga ñaari yoon wax nga ko, baatu nattu. Maa ngi koy wax président Bassirou, ma ne ko li may Diomaye, man du ma def politique, waaye dama ko ne baat bi ma dégg nga wax ko muy nattu, nga di ko jàppee lu niru nguur, kooku mënees naa xam ne yow, ndax nattu mooy ab yan. Waaw, nguur dafa bokkul akub yan, responsabilité la. Responsabilité du pouvoir, bokkuñu. Waaw, saa boo ko jàppee pouvoir rek da nga mës a am problème, waaye boo ko jàppee ab yan doo noppalu, te Yàlla dana la man boo ko toppee, Yàlla dana la eggale fa nga bëgg mu egg fa. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.